Asalaamaaleykum, maa ngi ziyaare ñëpp te di leen bége. Man police bu Sénégal laay waxal, mais lan moo xew Sénégal exact ci moment yi ñu toll nii? Yéen police yi, dafa mel ne da ngeen a jàppal Sénégalais yi benn haine quoi, parce que yéen jàpp ay doomu aadama koo xam ne xam na yow fi ñu ko féete ba boo ko doon dóor fii ba suba du mës a yëkkati loxoom di fayantoo ak yow, mais nga jël ko di ko dóor mel ni si que da nga koo jàppal benn haine. Mais 2020 la ñu nekk, bu dul dara ngeen sóoraale opinion internationale bi ci li ngeen di def. Ñëpp di gis image yu Sénégal, police yu Sénégal jàpp ay doomu sénégalais di leen dóor comme si que mala sax kenn waru ko def nii. Mais dafa am loo xam ne dafa ëpp. Gis nga, njiit war ngaa fexe ba am ak complicité sa askan ba loo leen digal duñ ci teg baat, dañ koy def ci saase. Mais yéen ngeen jàpp nit ñi nii di dóor comme mala. Mais barke Serigne Touba, dafa am loo xam ne dafa neexul ci xol nit di ko gis. Mais il faut ngeen arrêté yéen. Mais bi ngeen dugal ci école yi pour lan la woon? Ngeen dem jàng ji xam-xam, lépp loo leen di lijjanti ngeen lijjanti ko ak stratégie. Mais d'accord nañ état d'urgence, mais est-ce que état d'urgence lii lay tekk ci àdduna? Il faut ngeen arrêté quoi. Mais li dafa ñaaw, jàpp ay doomu aadama di dóor comme si que ay mala. Ki nga xam ne Yàlla nee na li ma sàkk man suñu borom ak suñu borom ni mu toll, doomu aadama moomu ci gënal. Ngeen jàpp doomu aadama yooyu noonu di dóor, ngeen foog ne lii mooy jëlee coronavirus Sénégal. Il faut ngeen arrêté. Lii fajut dara, lii taxul tawat si daw génn Sénégal. Mais ngeen jàpp nit ñi ak nit ñi ak coono yi ñu nekkee, nit ñi ak fitna yi ñu nekkee, nit ñi tiitaange gi ñu nekkee, ngeen jàpp leen di dóor comme si que ay mala. Il faut ngeen arrêté. Waaye policiers yu Sénégal dafa mel ne dañoo jàppal population yi ay haine. Lii haine rek lay nduru, mais lii saafarawul problème bi. Dimbali leen ñu lillaahi wa rasuli, ngeen bàyyi nit ñi ngeen di dóor. Ndax sénégalais yi koo leen jàkkaarloo ne ko hé, demal nga dugg sa kër, heure bi jot na, du ci teg baat, du tonton te génn. Koo leen ciy dóor fii ba suba du fay. Mais ngeen bëgg a jàpp nit ñi di dóor, di maas, lu nekk ngeen koy def, di torturer nit ñi, mel ne dañoo delluwaat ci esclave. Waaye bu leen ñu sonal waaye yéen régler leen problème bi ci stratégie moo waraloon ñu dugal leen ci école yi, ngeen dem ba université di jàng li ngeen di jàng, defal leen ay formation. Su fekkee ne li ngeen di lijjanti Sénégal, bëgg sénégalais yi tege ci yoon, amoo leen ci benn stratégie, mais ngeen noppal nit ñi. Mais di dóor nit ñi pour lan? Il faut ngeen arrêté waaye.